Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Infanticide bi ba pare, muy xale bu jigéen bi am 27 at, comme li ma wax sànq, du ma jaar ci tur bi.
Mère la Sax.
Ah.
27.
Mu jur doom.
27.
Toog fi mu toog ci siwo peinture fa la accouché xale bi.
La ilaha illallah.
Bi mu ko fa accouché, fa la ko bàyyi ci biir siwo bi. Tëj ko fa. Am fu mu ko dugal, làq ko fa ba kenn du xam. Ñi nga xam ne moom mooy commissariat bu Grand Yoff, bi ñu ñëwee doon ko lëñbët, dañoo xool xool bu baax soo ko gis li ñuy gis. Bi ñu ko enquêté, wax na ni moom la, nii ak nii la ko defee. Mais yu mel noonu, cas yu mel noonu mu ngi bëgg a bari ci Sénégal. Lan mooy cause bi?
Cas yu mel noonu, danga naan dafa tolloon benn moment kenn déggatu ko. Parce que mosoon na fi bëri nag, toll na ay at yoo xam ne bëri woon na fi. Dafa demoon, li ko yóbbu woon nag la ñu war a lijjantiwaat, indiwaat ko. Mais cause yi koy waral bëri na. Soit sa jëkkëru tànta ëmbal la. Fooy waxee doom jooju, foo koy wasine, wala nit ëmbal la ba pare bañ ëmb bi, xam nga. Bokk leen diine, loolu yëpp day am. Yooyu yëpp day am ak lu mu ci mënti doon. Barki démb dégg nañ fii taalibe Cheikh na mu taxaw ci télé bi ne képp ku ci wasin te amoo foo ko yóbbu wala nga nar koo sànni, indil ma ko man taalibe Cheikh na, ndax dafa yor orphelinat.
Ndeysaan, léegi moom mënatul téye boppam.
Mais sànni doom bi pour lan? Waaw.
C'est grave.
Sànni doom bi pour lan?
C'est grave. Barki démb rek beneen bi ci xew moo gën a grave, koo xam ne ci kaw terrasse la ko jure, jël mool teg ko ci biiru xale bi.
Yaay.
Taxaw ci kawam.
Da ko doon rey daal maanaam.
Da ko rey, rey bu gaaw, ba pare jël suuf muur ko, dem yoonam. Yenn yi ak ndof la, xawma lan la.
Waaye duñu ànd ak seen xel yu bëri ndeysaan, bu ñu koy def après la ñuy rëccu.
Mais loolu.
Mais bu ñu xoolee ci ñi nga xamante ne ndeysaan bañ juddoo ba tey wala ba ñuy dalee sëy ba tey, fu ne dugg nañ fa wala lu ne def nañ ko pour am doom. Defe naa ni ñoom du ñu def loolu. Te vraiment loolu li ma koy barki démb dégg naa ko Pikine, tey déggaat naa ko fii Grand Yoff. Mi ngi bëgg a bëri. Am na benn instant nag ñu arrêté woon ko, dama xamul ndax peine yi ñu leen doon teg moo bëri woon wala dañoo wàññi peine bi wala lan moo xew fan yi ba affaire yi commencé waat.
Foog ngeen may ko musuwaar ak ndox pour mu mën a dal tuuti. Voilà, continuer benn kii.
Waaw, moom laay wax, ma ne wàññeeku woon na.
Waaw.
Wàññeeku woon na, mais nañu xoolaat bu baax a baax la ñuy def. Te man xam nga li may gën a metti mooy xale bu jigéen boobu ñu jàpp tey, moom la ñuy tëj. Loolu moo ma ci gën a gën a gën a gën a metti man. Xale bu jigéen bi def noonu doom ci moom la ñuy tëj, mais ana ki mu amal doom? Fu ñu jàppee ku góor ki, jigéen ki war nañu jàppee ku góor ki.
Si ku Lañ ci war a njëkk a interpeller.
Loi boobu war nañ ko teg. Merci.
Puisque ñoom ñooy causé lu bari lu mel
Waaw, parce que bu jëloon ay responsabilités am.
Du mel noonu.
Waaw, dalal xale bi, xamal ko, parce que kooku sax du xale, maa ngi moom est-ce que maase wuñ, parce que 27 ans la am.
27 ans.
27 ans, kooku nekkatul xale, magum jëmm la.
Voilà.
Bu ko dalaloon wala jox ko confiance, xamal ni ko bés bu wasinee lii ak lii dina demee noonu par exemple, xëy na du ko def. Mais lu ci bëri, cause yi ci bëri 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 bëri, ci xale yu góor yi la ñuy la ñuy lay jógee.
Jëlal kii bi, voilà, ci góor ñi la.
Ci góor ñi lay jógee, waaw.
Ñoom ñooy causé lu bari. Loolu moom état bi daf ci war a taxaw, fexe ba fu ñu jàppee ku jigéen ki.
Jàpp ku góor ki.
Ñu wër ku góor ki. Moom itam bu ñu daanee ku jigéen ki juróom, moom it ñu jox ko 10.
10.
Bu yàggee yëpp dana wàññeeku.
Parce que moo ëmbal ba pare moo bañ a nangu.
Voilà.
Lépp moom moo war a tëdd sax.
Te dafa yomb trop nag yenn yi nga koy bàyyi noonu mu jàll. Ndéygee nag li tax xolam tooy, moom xam na ko, xelam am na fu mu dem xëy na. Te itam lu daw yaram la, nit di jur doomam ak jur doom ni mu mettee, ni nga koy amee, li nga ciy daj ci ay weer, nga jékki-jékki rek jur ko nii un bon jour daal di koy yàqate Donc lu garaaw la, bu ko ñëpp defoon, àdduna du neex.
Sànni ko, amuñu xol de.
Donc nañu bàyyi bakkan yi ñuy rey, mook avortement ñoo yem. Parce que muy mel nga fekk xale bi ci biiru yaay ji di ko jéem a toj, di ko moxoñe.
Ay waay ji.
C'est grave avortement.
Waaye toj ak moxoñe ñëw tam.
Voilà, noonu lay demee. Ah, avortement dañuy fekk xale bi ci biiru yaay ji, yàqate ko pour que mu wat doon leneen daanu. Donc nag c'est très grave, nañu bàyyi yenn yi ñuy jéem a kii. Donc ndéygee bu dee dal nga Nga wax ci sa gis-gis.
Nañ ci Yàlla musal.
Bu fekkee it mënoo cee avancé, ñu jàll ci beneen cas bi. Mais loolu moom na ci état bi wax, na ci kilifa yi taxaw, puisque bari na fi ci Une semaine ñu am ci ñett, comme bi nga wax Pikine, Grand Yoff fii, ak nga xam ne mu ngi xewoon fii rek ci su ma juumul ci Mermoz la fa la xewee.
Mi ngi bëgg a bëri daal en tout cas. Pikine.
Donc jur doom, yëg ci kaw terrasse, teg ci kawam mool. Doyu la nga taxaw ci kawam ba mu faatu.
C'est très grave loolu. Ki ko def man pour man amul xol. Voilà, nga ñu baal ma nag, nit la, mais pour man amul xol, xel mi it xaw na des, am na lu ci nekk.
Waaw, nañ ko xoolaat nag ci biir.
Voilà, nañ ko xoolaat bu baax.
Parce que nit rey na fi nit tam di wax ni moom ginaar la ko tegoon nag, bu mu koy jël xàmmeewu koog yooyu. Waaw, moo tax ma lay wax chaque jour ne nit ñi di dama yaakaar ne ay di jinne dañ leen dugg.
Si.
Tayatuñ lu ñuy def daal.
Effectivement.
Voilà.
Lu doy waar la. Léegi.
Waaw, léegi man kay fi mu toll nii moom bàyyi ma bàyyi leen ngeen waxtaan.
Voilà, nañ jàll.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer naññ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou, di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi. Moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom. Képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko, moo xam fawe sa bopp la, wala jabet, wala tension, wala hémorroïde, wala ndoxum siti, yii bu la tële dabee tamu sabab ko, daf koy faj ci kàttanu Yàlla. Bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewu suba teel di yëg sa bopp, même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp, waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna dootoo yëg sa bopp, lépp sedd guy, nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale, fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab. Yii bu la gaaree nga jokkoo ak Sëriñ Basiru Ahmadu mu saafara la ko ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi amee rhumatisme ba ci tànk yu metti, rawatina ci jamonoy sedd, ki la di Sëriñ Basiru Ahmadu daf koy faj nga tàqali ko moom ci kàttanu Yàlla. Yéen mbokki Touba ak li ko wër, moom Sëriñ Basiru Ahmadu mi ngi nekk fii ci Touba Ndaamaatu, ci tableau Cheikh Wade, wala nga ñëw ba Ndaamaatu laajte daara Cissé Fall. Boo fa taxawee foo ni kër Sëriñ Basiru Ahmadu ñu joxoñ la ko, wala nga jokkoo ak moom ci 76 699 45 41, 76 699 45 41, wala 77 125 40 81, 77 125 40 81. Ak Sëriñ Basiru Ahmadu, képp ku jëflanteek moom sa jàngoro tàqalikook yow ba faw ci kàttanu Yàlla.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.